Waaw, man maa ngi tudd Cheikh Amdy Ridial, nekk taalibe ci kër gi, nekk rakk ci sëñ bi, yore communication kër gi ak organisation bi et tout. Waaw, cosaanul ndogu li de moom dafa mel ni Faatiha rek. Saa yu ñu xëyee dañ koy jàng di ko rep, at mu ne itam dañ koy répété, ndax niñ koy waxee rek diggante Sëriñ Touba la woon ak Maam Ridial. Maam Ridial moo ko woowoon ci njaareem, xaj na du ci xaj, du fi xaj. Joxoon ko ndigal ni ko na nga togg ay ñam andil ma. La jiitu loolu sax dañoo war a um comme tey comme biig, mu daal di yebal sëñ Malick Ndiaye ni ko képp koo xam ni am nga desu xadd na nga ko andi, na nga ma ko andil ci kër gu mag, ndax dañ ko yittewoo, na nga ko andil Mor Seck Ridial, ndax moom wóoruloo wuñ ko, dañ koo liggéeyloo. Bi des yooyu ñëwee, des xadd yi am na ci mag ñi wax nañ ni am na si ñoo xamante ni sax farlu nañ farlu goo xam ni togg nañ ay ñam ci guddi gi andil ko. Bi loolu amee nag ci la leen xamal ni kii wóorloo wuñ ko, dañ ko liggéeyloo. Ca njaareem la xewoon, muy loo xamante ni itam bi ko Sëriñ Touba joxee Maam Ridial ba fii muy waxee yow nii, képp koo xamante ne nii moom ca loolu la ne woon ba ni mu fi jógee, ñi ko wut itam ci loolu lañ nekk ba ni mu fi jógee. Ndax togg ndogu day loo xamante ne nii lu am solo la. Di wax ni dañuy wax social, waaye léppam social la, ndax nekk na loo xamante ne lu am solo la. Fii ñu toll nii, jaamu yàlla yi am ci weer wi, jàpp nañ ñu gisuñ lu ëpp doole togg ñam jox ko ñu ko yittewoo. Loolu nag bu fekkente ne da nga cee mag mu toll ni Sëriñ Tuubaa da cee jox ndigal taalibeem ba Maam Ridial di ko def loo, mu koy togg di ko doxal ba agsi fii ñu toll. Ah, bu ñëw Maam Ridial noonu la ko daan defee ba ni mu fi jógee, ay ña ko fa wuti di ko def, ñooñu di ko wuti def ko muy suñu waajur yi ba ni ñu fi jógee. Cheikh Ridial Seck muy gëm Bamba ànd ak rakkam ak njaboot ak taalibe bi di ko def. Loolu moo waral jotaay yi ñu toog ñun ñëpp. Waaw, li cosaan li mooy njëlbeen nga ay ginaar la doon ak gàtt. Gàtt yi mën nañ cee tudd gàtt yu ndaw ndaw lu mel ni xar wala bëy. Te ba mu ko njëkk daal di def, daan ko def benn bool. Léegi bi ñu demee ba nga xamante ne nii Serigne Touba jógee na fi, noonu la ko daan def, da ko yëg Serigne Touba ba Serigne Touba jógee fi, Cheikh Maam Ridial continuer li ndigal loolu, di ko togg, di ko indi Cheikh Mahamadou Moustapha, di ko def gàtt xar ak i ginaar ak yooyu. Bi ñu demee ba jógee fi itam, mu di ko defal Serigne Cheikh Mbacke. Ban fi Maam Ridial jógee, Serigne Cheikh Faty mi nga xam ne moo ko fi mujj, moo ko fi njëkk moo ko njëkk a wuutu, Serigne Cheikh Faty moom jël liggéey bi di ko doxal ba ni mu fi jógee. Serigne Amdi Seck Ridial mi sunu waajur moom moo ko indi bis par bis, parce que ajuma lañ ko daan def, ndabul ajuma lañ ko daan def, comme nii suñu yenn bokk yi di def, nii seen yenn bokk yi di def. Léegi nag bi mu fi jógee nag, Serigne Ridial Seck mii nag bi mu fi ñëwee toog toogoo sax toogagut xilaaf ak Maam Ridial, booba xilaaf ak Serigne Amdi Seck Ridial rek la toog. Ci la ñu toog ñu ni Serigne Cheikh Faty mi nga xam ne moo fi nekk di jëwriñu liggéey bi waxtaan, xam ni lu yokkuwul lu nekk ma ngay wàññeeku. Lii ñuy woowee ay nag ak i gileem ci Serigne Ridial moo ko fi njëkk a def, xam ne lu yokkuwul mu ngay wàññeeku, comme ay ginaar la woon léegi ak i xar ak i bëy, léegi nag dañuy dem bay di ko def, di fi defar fii ay nag ak i gileem. Loolu toggin wi nag, comme ni nga ko waxee, dafa nekk loo xamante dañ ci ñun ñëpp buñ ci jublu dañuy jàpp ni jaamu yàlla la ci ñun, te dëgg la sax jaamu yàlla la, ndax gisuñ ñun lu ñu ko ëppal solo ci jamono bii ñu toll. Dinañ ko sellal, dinañ ko teg ci yoon, te itam teraanga yi lu mu bari bari itam deesu ci mos dara, ndax formé nañ ay groupe yoo xamante ne nii ay nit, ay soxna yoo xamante ne nii bañ ci dalee togg ndogu ba fii may waxe yow nii ñoom ñoo yore wàññi. Te itam ay ñu man liggéey boobu la ñuy doon. Xorom sax des ko ci ñam, xorom sax des ko ci ñam. Dañuy gam-gam le lépp lu ñuy def, ndax jàpp nañ ni suñu jëlee suñu ci day mos sax dinañ jël sang yi ay des, ñoom kenn waru leen yët des. Li ñuy kii moom yoon wi moom la maam Cheikh waxoon rek la, roy la ak romb, te itam jëf la ak jofal, ndax yoonu murit wii dafa am ñaar yoo xamante ni bokkut ak ñaar. Ñaar yi bokkut ak ñaar mooy yoon wi yoonu bëgg la ak taalibe. Li ñuy wax ak taalibe ca ñuy jariñ ca maam Cheikh Fall andi ko fi, du loo xamante ne ni xeex day dox ci xel, ci bëgg lay doon. Da ngay bëgg door a mën a am, door a mën a jariñu ci sëriñ bi, waaye du xel nga ciy jariñoo. Ñaareel bi itam du doole, yoon wi du doole de, mais pas-pas la, ndax bu doon doole da ngay gis borom alal yi fi nekk yëpp sëriñ bi dana leen wax ñu indi ñu, waaye ba yoon wi jógee ba léegi borom pas-pas yi ñoo ci nekk di doxal. Kon yoon wi yoonu bëgg la, ba pare itam ak pas-pas, ñaar yooyu rek mooy loolu la ñuy ci loolu nag mooy doxinu Rijaal itam, ndax Rijaal xidma la rek. Kon bu ñu nekkee ci lii dañuy lancer appel ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi bokk ci kër gi Wala nga taalibe foo mën a nekk, ñii ñi ngi sori, ñi ngi jël seeni wërsëg di andi, ñii ñi ngi jigéen, ñi ngi boole seeni wërsëg ak seen alal ak seen doole ak seen xel di andi. Fu ci Rijaal nekk, yitte moom jenn rek lay sant. Kon weeru koor wi na nekk sa yitte. Saa boo xëyee sa waa kër, xale sax bu ko ku mën a ñëw bu ko bàyyi. Waaw, ndax weer yàggul, loo xamante ni da ngay bis bu set benn manqué ca fanweer rek la, looy jël ca du wàññi, ca du yokk, bu yàggee dafay wàññeeku. Kon ñi ngi soññ suñu bopp, di soññ mboolem ku di ahlu Rijaal ci liggéey bi nga xamante ni ndigal la lu jóge woon ci Serigne Touba, ñëw ci maam Rijaal, mu di ko dox, mu di ko doxal, njabootam yi di ko doxal ba agsi ci ñun sët yii ñu di ko doxal. Loola lu bu yokkuwul, taar be kàttan bu yokkuwul, mi ngi dara du ci wàññeeku. Ndax liñ koy waxee rek, forme bi dara du ci changé. Forme bi mooy ni ko Cheikhul Khadim joxe woon Serigne Touba, loolu moom dañ fexe ba dara du ci changé. Waaye taar bi nag ak kàttan bi fu ak mbooloo mi, luñ ci man rek ci def ko dinañ, lu ci yokk ko dinañ ko def. Ci loolu ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, ci la ñuy fanaan ba liggéey bi jeex. Déedéet, loolu waxoon naa ko ci jamono 2019 sax, ci crise bu métti boobu. Nee naa leen Serigne Touba xamul crise. Déedéet, xam nga Serigne Touba da nga koy dund, soo bëggee mu dundal la da nga koy dund. Ndax Serigne Touba xamul crise. Fi ne nii bu ñuy doon estimer, ñu bari dañuy laaj di xayma li ñuy liggéey fii, mais ñun xamuñ sax luñ fi def. Waaye xam nañ ni daal sunu tay ju ne dana gàccaal sunu dund. Lépp lu ñëw ci liggéey bi day, boo gëmee ni crise am na rek, sëriñ bi boo ko dee dund rek doo gis, doo waaw, boo ko dee dund rek moom moo lay dundal. Sëriñ Touba xamul crise, xamul crise. Kon yii ñuy wax yooyu yëpp nañ am pas-pas bi rek. Li ma la waxoon daal, bëgg ak pas-pas ci lañu yoon woowu, foofu rek lañ mën a jaar, mooy ngànnaay bi, jumtukaay bi nga xam ne ci lañ mën a jaar ngir liggéeyal sëriñ bi, ngir sëriñ bi amu bëgg ci ñun, ci bu amee bëgg ci ñun ñu am ak bëggam ci moom. Waaw, moom daal li ñu ci njëkk a wax rek mooy nanu dal rek ca tey, ca xam ne yaakaar réew mi ndaw yi la, du dara, yaakaar réew mi ndaw yi rek la. Ñu teey, wane discipline ba pare itam ñun ñëpp ñu ànd nii ñu nekkee nii ci ndigalul sëñ bi, ñu ànd itam fas yéene bokk ci ñiy participer, ñiy tabax réew mi, parce que réew amul lu ndawam. Yàlla dogal na ay ndaw ñoo fi nekk di dox, nañ leen jàppale ñun ñëpp, maase leen, ñaanal leen, jàppale leen, ànd ak ñoom ci liggéey bi, ndax ñoom bu ñu réussir, bu ñu amee li ñu bëgg rek, ñun ñu am li ñu bëgg. Kon nañ leen maase jàppale ñun ñëpp, ndax ñoom la fi Yàlla teg. Ndax Sëriñ Tuubaa dañu woon, dafa jàngale, dañu woon ku Yàlla fal na ngeen ko fa fal, ku Yàlla sagal ngeen sagal ko, ku Yàlla falul sagalu ko ngeen maanu ci mbiram. Kon loolu rek mooy bind wi, buñ ci tënkoo du ñu juum, ca it lépp lu fi Yàlla teg dana nu neex, danañ ci ànd ak moom. Ca itam duñ fekk lu Yàlla teg ñu koy jéem a samp wala nangam ak nangam. Waaw, lu mel noonu la.